Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, toog mi dox dakk na jeex tàkk ci jàngalekat yi. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne nguur gi comp na lii du salaire ko weeru février ci jàngalekat yu doon grève. Lan doon am, nguur gi wàññi na ko, dagg ko, ndaxte grève bi ñu nekkee la nguur gi bëgg mu dakk jeex tàkk, moo tax ñu dagg seen xaalis. Moo tax yéeni kaay bi di Laas ne nguuru ko Sénégal xoj na ñi di jàngalekat yi, ndaxte li mu leen dagg toll na ci 20 000 ba ci 40 000 ci kopparu CFA. Yéeni kaay bi di Source A ne ko nguur gi defee kay moo yéeme, tàng jër la def ci jàngalekat yi, ndaxte 200 000 francs mooy li ëpp la leen dagg. Ñi ci njëkk 79 000 francs, 100 000 francs, 152 000, 167 000 ba ci 179 000 francs ci kopparu CFA la nguur gi dagg jàngalekat yi ci seenu ko salaire di payiru ko weeru février, ginnaaw grève bi nekkee te dakkalun ko. Nguur gi jël yooyu la dogal ne naam am ngeen sañ-sañu grève, waaye yoon may na tamit nguur gi ku jàngalewul mu dagg sa xaalis. Taxawaay boobu lee nag nguur gi am, faaw taxawu am ci, rawatina jëm ci mbiri góor jigéen yi ak dogal bi ñu jël ci tengal ngir gën a yokk daan yi ñu tekk lii di góor jigéen yi ak ñi leen di kañ ci mim réew di Sénégal. Walf Quotidien ne ginnaaw dogaluk Sonko boobile jëm ci daan yi nanu ko yokkee, waa Pastef may nanu loxo Ousmane Sonko ngir fas yéene ko jàppale. Moo tax ministre de la culture Amadou Ba ne doonoo war a amal ab doxum ñaxtu bu rëy ngir wane ni ñi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, ginnaaw dogalu ko yokk daan yuy diis yiñ teg ci kaw ñi di góor jigéen yi. Dogal boobile Ousmane Sonko jël ni góor jigéen yi daan yi leen yi daan faw ñu yokk ko, ci yéenekaay bi di Yor Yor jaaree ko ci article 319. Dogal boobile dogal bu diis la, waaye dogal ko moom sa bopp la ak sañ-sañ ak fit, waaye tubaab yi duñ ci bàyyi. Moo tax yéenekaay bi Yor Yor ne na ñëpp taxaw nekk ci ginnaaw nguuru ko Sénégal ak Sonko ngir jàppale ko ca boobule dogal, ndaxte nag ginnaaw xoj gi ñu FMI xoj, dogal boobule dina tax tubaab yi gën a tee seen loxo. Waaye nguuru ko Sénégal lañ cey xaar rek mooy askan wi yëpp taxaw temm ngir nekk ci ginnaaw nguur gi. Góor jigéen ak ñi ngi koy kañee ci mim réew di Sénégal mën a dakk jeex tàkk ginnaaw daan yi diis yin teg seen kaw, fa seen kaa gën a tengal ginnaaw mbonte gi ñu nekkee ñoom góor jigéen yooyu la. Yéenekaay bi di Libération ne ginnaaw góor gi am 52 at giñ jàppoon, yeneen ko juróom ci ay góor jigéen daaneel na leen ca diwaanu Ndar. Yéenekaay bi di Source A ne mbiri Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal, yeneen juróomi góor jigéen jàpp na leen ca diwaanu Ndar, ndax mbon ba noppi feebar teg ci di ko wàlle. Ministre bi ñu dénk wàllu ko wér gi yaram, yéenekaay bi di Point Actu ne ñi ngi ko doon xaar ci mbiri Softcare ca Assemblée nationale, waaye moom ak député yi ñoom ñëpp dana patt te ci seen làmmiñ noppi ko ñu ci noppi nag moo jaaxal yéenekaay bi di Point Actu. Li jaaxal Barthélémy Dias mooy réew mi ak ni muy doxee. Yéenekaay bi di L'Info ne meeru Dakar ba woon yëkkati na ay jung dóor ci kaw nguuru ko Sénégal. Barthélémy Dias na Sénégal réew la moo xam ne dafa wopp feebar, teg ci amul njiit lu ko doxal, waaye ten amuñu benn gis-gis ngir doxal mim réew di Sénégal. Ci yéenekaay bi di Les Échos, moom Barthélémy Dias jàppee nguurug Jomaay Sonko gi nguurug yambar, ndaxte ba leen dénkee réew mi ak tey jii dóoruñu, faywuñu, attewuñ xeex. Moom Bart ci yéenekaay bi di Walf Quotidien mayul dara nguurug ko Jomaay ak Sonko. Réew mi am na lépp ba mu des autorité, maanaam ñi ko doxal ngir mën ko yóbbu ca kanam. Yéenekaay bi di Laas ne Barthélémy Dias mi fi doonoon maire bu Dakar jël na meram yépp yebbi ko ci kaw Sonko ak Jomaay. Moustapha Diop, maire bu Louga, yéenekaay bi di Les Échos ne tey jii dinañ ko dégluwaat ci kanam ku yoon ci mbiri Tabaski Ngom.
Ngoog, ñu ngi lay jaajëfal Omar Bun Xatab Gueye, dañ ko gën a faram-fàcce incha Allah ci xibaaru diggi bëccëg gi.